Nga ratal diggale yépp. Diggale mooy sabab yi ma waxoon. Benn diggale amul benn maqaama wala benn manzila, benn wàccuwaay ci sa xol. Diggale yépp nga dindi wàcc. Al wasaa'id mooy diggale, mooy sabab yi. Kañ inda galabatil xaal, nga xam ne kon mu ngi wax xaal, waxtu woo xamee ne xaal bi not na la, not na ci sa xol. Ndax am na melo yoo xam ne xaal la mën a nekk ci doomu aadama bu doon maqaam ci xalaat ñi nga xam ne nee ñu xaal mooy yi nga xam ne du sax te buy ñëw waa ji du ko sabab, du day jekki-jekki rek dikkal ko. Maqaam nag mooy melo yoo xam ne daf ko meloo ba faw, buy nelaw ak bu yewwoo, bu meree ak bu bégee, bu tiitee ak bu xelam dalee, bu jàqee ak bu tiitee yépp melo woo day koy melo, kooku mooy maqaam. Xaal nag am na yenn ti melo yoo xam ne doomu aadama amul kattanu mu nekk maqaama ci ñoom ba faw, waaye ay jamono lay ñëw. Mu ne nag bu fekkee ne da ngaa am tawhid dëgg, mu ne kon isqaatul wasaa'id yooyu inda xalabatil xaal, waxtu woo xamee ne xaal bi not na ci sa xol, ni ki tey safara tàngul, safara tàngul, suukar neexul, ci xaal boobu boo ci tolloo léeg-léeg dana di gane koo xam ne sax soobuwul yoonu tasawuf ba xóot, amul it xam-xamu tasawuf, waaye xolam dafa ngëm ngëm goo xam ne moo xam lu dox digganteem ak Yàlla, tey loola di luy àggale nit ci Yàlla wala luy wane Yàlla gën koo jege ba am kàttan ci xolam, mu am biir bopp leer yooyu day not ci xolam ba not koo xam ne nit ki dootu ko àttan, mu bàyyi xalaati xol génn ci moom, la nga xam ne lépp xalaati xol moo ko joxoon yooyu yëpp dañ. Ni ki tey nit ki murit bi dañuy wax ci sëriñ bi lu rëy ba mu daanu, dal di fab satala bu bax naan ko. Xaal boobu du luy sax ci moom, xalabatu xaal mooy def sofu waxtu woowu ci diggante diir bu gàtt boobu jëmm ci tollu foofu, ni mu génne ci aada la duggee ci xarqul aada. Dañ ne xarqul aada bi tarkil aada, boo bàyyee aada rek xar baax ñëw. Boobu nit ki ci diggante bu gàtt boobu génn na ci aada, dugg na ci xarqul aada, mooy safara tàkk dootu tàngati ci moom, waxtu wi mu naanee satala bu bax gi di ko yëg. Naka noonu muy yëg ba ci kaw njollaxtanal garab, xaal boobu nekk ci moom, feeg xaal baa ngi ci moom te dañul, bu jiitalee boppam daanu ci suuf day faxasu rek jóg dem. Naka noonu bu fekkee ne gaynde gaa ngi nii taxaw, xaal boobu toll ci moom ba xàmmeetul gaynde gi ak mbaam, mu dem waaxu ba téyee gaynde gi ba max ko, wala mu yéeg ci kawam, gaynde gi du ko def dara. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na doomu aadama waxtu wu ragalul dara lu dul Yàlla, suñu borom du xiir lenn ci kawam. Abdullah Ibn Abbas jóge nañu Misra ànd ak mbooloo ci saxaaba yi, ñooñu jiitu ko. Bi ñu sëfee seeni warka dem ba ci yoon wi, ñaari gaynde bu góor ak bu jigéen nekk ci yoon wi, ñu daal di sippi, daal di tëdd ngir gaynde gi jàll ñu sëfaat. Abdullah Ibn Abbas agsi ci ñoom ne leen yéen gën a gaaw a wàcce. Ñu ne ko wàcc nu kat dafa fekk ne am na lu ne ci yoon wi te ñemewuñu ko. Lan la? Ñaari jaay Yàlla ñee. Abdullah Ibn Abbas wax ba àgg ci gaynde gi, jàpp ci noppam, tey ci nopp gaynde bu jigéen bi di ko xëcc, gaynde bu góor bi topp ci, mu dem ba mu sori yoon wi, mu këdd ko tànkam ne ko doxal, nit ñi ñemewuñu la. Ba mu dikkee ñu ne ko waaw yow da ngay yonentam da ngay lakk, mu ne déedéet, dama mas a dégg sallallahu alayhi wa sallam ne doomu aadama bu ragalul dara lu dul Yàlla, Yàlla du xiir lenn ci moom. Kon loolu mën na nekk xaal ci nit ki, muy diggante bu gàtt indi ko ba xolam fees, leer yi léem xolam ba nëbb ko ba gisatul dara, dootu raisonné. Jamono yoo xam ne raisonné tul, ragalatul dara, xamatul lu koy lor ak lu koy jëriñ, suñu borom yëkkati na aada yooyu yi ma waxoon tànk ne ay aada dong la suñu borom jëflante doomu aadama yi, waaye asar amul, loolu gën na leen ko tegtal. Bu ko defee loola dara dootu jeexital ci moom. Jëmm ji nga xam ne nag àgg na ci suñu borom toll foo xam ne loo melo woowu xaal boobu daf koy saxoo ba faw, ba faw fu mu mën a toll rek yooyu dara dootu ko ci lor. Dégg ngeen ni ñuy nettalee naan sëñ bi bi mu nekkee ci géej gi sànni war na der ba ci kaw géej gi wàcc ca julli. Bu ko sëñ bi defee ba mu koy def xalaatul lenn, fi xelam ñëwul ci lab ak bañ a lab wala géej ak bañ a géej. Waxtu suñu borom bi jot rek liir na xelam ba xamatul dara lu dul def li suñu borom digle rek, gisatul dara leneen lu mën a xew itam gisu ko moom, seetul loola, loola yoonam ñëw ci, jéemu ko seet, jéemu ko. Naka noonu ñi nga xam ne itam buñ seetee taarixul islam, buñ seetee taarixu awliya yi, kumalul awliya yi, dañ ci gis ñoo xam ne seeni taalibe bu ñu tolloo ci jamono boobu daanañ yéeg ba ci garab bu gën a kawe, Ak ron ca njolaxtan la ñu daanu suuf jóg faxasu, wala ñu war gaynde di dem ak moom, wala ñu def yeneen yu kéemaane yooyu. Ba léegi suñu borom ma ko defoon jógu fa, xaqiqa boobu amoon ba tey mu ngi am ba léegi. Nit ñi nag bi ñu laajee Cheikh Abdul Wahab Sha'rani ne ko ndax waliyu leeru Yàlla dana wàññi ko ci kaw suuf, wala ni limu waliyu yi dana wàññi ko, mu ne déedéet, waaye nit ñi ñooy dem ba jamono yoo xam ne dootuñu ko yeeyoo xam ko, bu ko defee ñooy dem ba am xaal yoo xam ne dootuñu yeeyoo, ndax melo yi ñuy melo àdduna dana leen fëkk ba dootuñu mën a gëm yooyu, ndax dañ koy sori sori koo xam ne dootuñu jëfee ya nga xam ne moo cay war a àggal nit ba dañ koy daal di ñàkk xam, wala ñu kéemtaane ko buñ ko waxee ba mu mel ne loo xam ne lii mënu la am, te fekk na lu am la loo xam ne day am ba jamono bi am na ci partie yoo xam ne xëy na yu nëbbu yoo xam ne ma nga fay am, wala sax fi ñu toll mu di am te doo ko wala nga di ko gis te doo xam lu doon. Ak lu mën a am raful xadas. Waaw, kon nag timis ji jot na, ñu jéem a julli ji. الرجوع إليها عند الأحكام، وإن الحسنات لا تغير الأقسام من الشقاوة والسعادة. Tawxid mooy nga fab diggale yooyu sànni, ndax diggale yi ay kiiraay la diggante nit ak boroomam. Mu ni waaye loolu bari na ñooñ balay mën a dañ ci ñoom xaal lay doon, xaal ba jamono bu gàtt boo xam ne am na lu jub gane leen, moo xam ci xew-xew bu mën a doon, ba leer yi nga xam ne moom la seen xel, seen la xol, seen xol di dékku, jëlee ci xew-xew boobu léem seen xol ba ëpp ko doole, ba muur seen xel, ñu génn ci aada yi nit, jëm nag génn dugg ci beneen xaal. Loolu tax suñu borom yëkkati zawahir yooyu de. Waaye war rujuu ilayha inda al ahkaami, dellu ci waat nag ci wasaayid yooyu ci mbirum àtte. Kooku nga xam ne dafa aju ci coobareem, waxtu woo xam ne digganteem ak boroomam la, xaal gane ko tax mu wacc wasaayid yépp. Waaye waxtu woo xamee ne àtte suñu borom, maanaam àtte sharia ñëw na, mu dellu ci ak nitam ba di nit njaay ma sëkk ngir mën a def liñ ko digal ba mu sotti. Ni ki xaal Sidna Abubakar, maqaam Sidna Abubakar radiyallahu anhu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mas na ne ku bëgg a gis néew buy dox ci kaw suuf na xool Abubakar. Maanaam foofu nit ki toll woon ci bi mu daanoo ba xamatul dara, ba di dugg ci sëb buy tàkk bi, wala muy daanu ci teen bi, wala muy naan ndox mu bax mi, Sidna Abubakar toll na fa ci jamono bu nekk. Waaye bu julli jotee mu mooy gën a ànd ak xelam jullikat yépp, bu koor jotee noonu, bu jihaad jotee, lépp lu jot ci ahkaam diine yépp noonu lay dellusee ci nitam ba mu mat sëkk, mu jëfe fa la fa sharia santaane. Loolu mooy maanaam isqaatul wasaa'id inda galabati alxaali wa rujuu ilayha inda al ahkaami. Xaal bi sa ngëm ak sa tawxid day àgg ci melo woowu, waaye ci kaw sharia jëfe ko, matal charte yépp, jox ko xaqam, da ngaa mel ne ku dellu si ba tolloog nit ñi nekk saalik. Ci jamono yu njëkk ji bi nga nekk ci xaal majzuub nga, bi nga dellu see nag ci sharia ci di jaamu Yàlla saalik nga. Nga xam ne kon aji mat sëkk mooy mën a dem ci jës bu ci coobareem, waxtu xukmu jot mu dellu si ci xaalu saalik ci coobareem. Mooy maqaam bi gën a jafe, mooy ki ñuy misaale ne alkaamil man laa yutfi nuuru maarifatihi noora wariihi. Aji mat dëgg mooy ki nga xam ne leeru xamam Yàlla ak gëmam ko jeex ci moom du fay leeru maanteem ak sàmmam ak toppam sharia. Mu di maqaam bu jafe-jafe-jafe. Ba tey bokk na ci tawxiid bi, wa inna alxasanaat la tuxayiru al aqsam min ashaqawati ila wa saada. Jëf yu rafet yi ngay jëfi mënu la tax mukk nga dogg ci ne ku mucc nga, ndax wéetal bi ngay wéetal Yàlla mooy xam Kàttanam ak coobareem ak sañ-sañam bu ko soob def, bu ko neexoon nit juddu di jaamu Yàlla, di jaamu Yàlla, du noppalu benn xefiinu bët ba dund 100 at, dee mu tàbbal ko safara. Bu ko neexoon ci sañ-sañam nit juddu di ko moy, di ko moy, mësu koo jaamu, mësu la nangu amam, ba fanam gudd mu dee mu tàbbal ko àjjana. Boo xamee loolu ba mu not ci sa xol, nga xam ne kàttanu Yàlla ak sañ-sañam ak manam ak xereñam not na ci sa xol, da nga ko ragal, ragal boo xam ne sa fit dootu dal mukk mukk ci àdduna. Loolu mooy wa inna alxasanaat la tuxayyiru al aqsaam min ashaqawati wa saada. Suñu Borom tabaraka wa taala ba mu séddalee nit ñi, ku nekk fa nga war a jëm mu jëmale la fa, dara ci àdduna mënatu la am ba soppi ko. Ba mu ca xasee ba dogu ba dogu, dara mënu koo soppi. Am na ci Madinatul Munawwara ku ñu daan wax Usmaan. Usmaan moomu daf bokk ci ñi tuuboon te tuub gi xëy na du dëgg ci ñoom, mooy munaafiqoon yi ñu daan wax ci ahlul Madina. Bi ñuy xare Uhud, ñenn ñi neen Uhud, ñenn ñi teg ko beneen xare bu dul Uhud, dafa bañoon a dem, des ci kër gi làqatu. Jigéen ñi di ko xas naan ko góor ñu am fayda ñëpp dem nañu ca xare ba, yow nga tëdd fii, bu la fi waa Madina, bu la fi waa Màkka fekkee yeew la, bu ñëpp defoon ne yow ñëpp loolu la ñuy def, waa Màkka dana leen fekk yeew leen. Mu daal di am jom, daal di jóg fab armiram, maanaam mbubbum koŋ ak i gànnaay, dem ca xare ba, nekk jàmbaar, mën a xeex, am kàttan, sawar, ñeme, di jàmbaar lool. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ko gisee ne am ñu mu dee ñu leen kii de ci waa safara la bokk, mu ne ñooñu waxante ko, ku ci nekk jox joxale ko ba mbooloo yëg ko. Loolu day kéemaan loolu ba jaaxal leen, am si ñoo xam ne sax am nañu sikki sàkk ndax loolu la. Bi nga xamee ne xare ba jeex na ba ñuy ñibbi, Usmaan moomu jam-jam yi ko jamoon metti metti bi jàpp ko ba mu yàgg rek mu daal di fab xeej lobb ko boppam daal di xaru. Bi ko nattalee Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne Allahu akbar, daal di wane ne yonentam gi de dëgg la te li ko Yàlla waxoon dara du ci dañ. Mu ne giñ naa ci buur bi nga xam ne mooy téye sama roo gi ci loxoom ne kenn ci yéen dana juddu, suñu Borom bind ko ci àjjana muy jëf jëfi waa safara, di jëf jëfi waa safara ba seen saa des ci dundam mu jàdd jëf jëfi waa àjjana, suñu Borom yóbbu ko àjjana. Naka noonu safaan ba itam. Ba mu ko defee saaba yi ne ko kon bu dee noonu rek la, lu ñuy sonn dee di jaamu Yàlla teen toog rek nga xam ne ka Yàlla bindoon ci àjjana àjjana la jëm, ka Yàlla bind ci safara safara la jëm. Mu ne leen déedéet, ndax xëy na kay góorgóorlu di jéem a wattandiku mooy ci li gën a bari ci jamono mooy dajeeg ka suñu Borom jëme ca, mooy dëkk ba nga xam ne mooy dëkk ña góorgóorlu topp Yàlla. Te nag loolu itam day secret boo xam ne mu xamuloo ko sa yoon néewu ca, da nga ko war a gëm rek, waaye day yow da nga war a topp ndigal li ñu la digal, wattandiku li ñu la tere. Waaye nag xam googu, xam gu metti googu nga xam ne aarifoon yi xam nañ ko suñu Borom, dem nañ ba ne bàkkaar ci boppam rek jël la ragal. Ñoom li ñu ragal tey mooy la suñu Borom bind ci àll ba nga xam ne lu mu ci bind dootu ko xam mukk, te xamuñu lu mu doon, xamuñu seenu lakk la, xamuñu seenu mucc la. Loole mooy li leen tiital, mooy li tax mënatuñu tëdd nelaw, mënatuñoo lekk ba suur, mënatuñoo naan ba màndi. Waaye du bàkkaar kese. Ndax dégg ngeen sëñ bi nee na bal law tanaalu ala tahriki li shartin faqat ala tashriki doona iradati min arrahmani la ajizu anhu bila dawaami. Mbindeef yëpp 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 bu ñu daje woon boole seen kàttan ak seen xel ak seen pexe, fas la yéenee jëriñ wala ñu fas la yéenee lor lu toll ne bën bën bu set, bu ci Yàlla àndul duñ ko mën. Kon loolu bokk na ci sa tawxiid, mu leer na ne suñu Borom lu mu nëbbul yi nga xam ne ay wasaait la ci yu nëbbu nekk ci biir qudratullah, ci kàttan suñu Borom, te nëbbu ko kenn xamu ko, kenn xamul nu ñu toll. Nee ñu Ali ibn Abi Talib dafa ne araftullah bi naqdil azaimi, xam naa Yàlla suñu Borom tabaraka wa taala, maa ngi ko njëkk a xamee ci firi gi muy firi dogu yi nga xam ne moom nga dogu, nga dogu bëgg a def dara, suñu Borom nëbbul mu am, mu daal di dindi dogu ba, nga saxe daal cay génn, nga def leneen. Loolu bokk na ci li nga xam ne mooy wasaitul qudra, wala benn mu nekk sa kàttan, wala benn mu indi beneen xew-xew bu tax, wala mu indi yeneen i circonstance xew-xew yoo xam ne dana tax dootu mën a nekk wala dootoo ko soxla, doo li la ko muy jaare ba loolu du am. Dafay anam yu bare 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 ci doo ko xam. Yooyu yëpp nag bu fekkee nit ki teewal na ne bokk na ci kàttanu suñu Borom ak nameelam, ndax qudratullahi li ci kàttanu Yàlla, sabab yi ci nëbbu Ci luy mën a amal dara wala lu koy tee am, kenn dafa xamul nu mu toll, dafa bari bari boo xam ne xefinu bët bu nekk mën naa am nangami yoon te nit ki du ko mën a xam. Naka noonu lépp loo xam ne nam na ko ci jamono ji mu ko namee ak béréb ba mu ko namee, bu ko doomu aadama di jéemoon a dawit day far daw jëm ca, bu jéemoon a daw ngir bëgg koo sori day far daw jëm ca. Loolu doy na ci benn xissa boo xam ne amoon na ci jamono yonent Yàlla Suleymaan, ñu ne booba ki nga xam ne mooy Israël di rocci ruu yi, dafa am jamono boobu day dikkal Suleymaan ci melow nit, mel na doomu aadama, te nit ñi duñ ko xam. Benn bis mu ñëw ci Suleymaan, fekk na fa benn waay bu toog, malakul mawti moomu nag di xool waa ji, di ko xool, di ko xool, di ko xool ba xool yi di doy waar. Bi mu demee, waa ji laaj yonent Yàlla Suleymaan: kii fi toogoon kan la? Mu ne kooku day mooy Israël, mooy malakul mawti bi nga xam ne mooy rocci ruu nit ñi. Mu ne ko ah, man de kon tiit tiit naa, ndax waa ji de xool yi ma doon xool, man xamul lu mu namm. Mu tiit nag, gannaaw Suleymaan moom suñu borom tàggatoon na ko woon jinne yi ak ngelaw léegi yëpp, mu ne ko dama bëgg nga boole maag loo xam ne daf may rawale. Suleymaan itam ci xam-xamu nubuwa xool na la mahfuus, xam na la xew lépp, xam ne waa ji itam day dee. Ah, mu boole ko, waaye rek ci kàttanu suñu borom ak mu nameelam mu daal di koy boole ñaari kuy jinne, ñu fëkk ko di naaw moom, di naaw, di naaw, di naaw, di naaw ba àgg ci béréb boo xam ne soriwaay bi ëpp na. Ñu ne nag nan ko teg fii, biñ ko fa tegee rek mu daal di xën nag dee. Bi mu deewee fi saasi, malaaka ma dellu si waat ci Suleymaan, ne ko man day maa yéemu ci xereñ suñu borom ak kàttanam ak jëfam. Mu ne ko ah, mu ne ko man daal bu ma ñëwee fi yow léegi waa ji fi fekkoon suñu borom xamaloon na ma ne ci àppam jeex na, te yaa ngi war a nga jéggi moom ci béréb ba mu wax daal ni mu sore daal, waaye bu ma fi jógee wuti béréb ba li ma gaaw gaaw rek te daal danoo daje ci béréb ba waxtu ba nga xam ne nëbbu ba jot na, fekk na waa ji teew ko béréb ba mu nëbbu woon. Mu ne waa ji nag dama ko yóbbu woon foofu, mu gën a yéemoo di ci Yàlla. Fekk na ko nga xam ne Suleymaan ci boppam moom loolu lépp dara ëmb ko ci, jàll woon naag moom ndax yonent la. Malakul mawti itam suñu borom xamaloon na ko fa mu war a nëbee boobu waa ji ak sori gi, waaye xamul nan la fay demee. Waa ji itam bi ñu ko waxee loolu, tiit bi tax na mu daal di sàkk ci Suleymaan mu boole ko ñaari kuy jinne yooyu ba ñu daw ak moom ba foofu, waaye xamul ne ak dee lay fekk. Naka noonu kon nga xam ne mbiri suñu borom mënees koo xalaat te mënees koy jéem a daw. Te loolu lépp Suleymaan moom day seetaan rek te xam na li xew. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba tey moo ngi ci tawhid ngir xam ne tawhid lu am doole la ci nit, nee na ci ak musal ci musal ko. Mu ne amoon na jenn waay ci lu leen jiitu, waaye yoo xam ne musula jëf mukk mukk benn yiw, musula jëf lu baax lu dul tawhid, waaye wéetaloon na Yàlla. Mu ne lu ko neex la daan def, waaye bi mu deewee mu amul ragal, bi muy waaj a dee mu dénk mbo njaboot gi sës moom leen: bu ma deewee ni ngeen ma taal ba ma def dóom, ngeen séddale ko ñaari xaaj, benn xaaj bi ngeen jëli ko ci géej gi, bi ngeen jëli ko ci jéeri ji, waaye ngeen tànn bis yu ngelaw ndax mu gën a tasaaroo. Ba mu ko defee suñu borom dal di ne ngelaw li delloosi li nga tasaaroo, ngelaw li delloosi, mu ne géej gi delloosi, mu delloosi, ba waa mel na meloon, mu daal di koy jéggal ne ko waaw, li nga def lu la ci xiir? Mu ne ko lu dul rus la rek ak ragal la ndax li ma def. Mu ne ko jéggal naa la. Mu daal di koy jéggal ngir noonu mu ko ragale woon ak tawxid bi mu ko wéetal ak rus bi mu rusoon a daje moom ndax li mu def, loolu lépp suñu borom baal ko ci. Te kon mu daal di fekk si li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne kenn ci yéen suñu borom dana ko bind ci àjjana muy jëf ci waa safara, di jëf ci waa safara ba seen saa rek defe ko mu jàgg jëf ci waa àjjana, suñu borom bu ko àjjana. Loolu moo tax aarif billahi ne subhaana laa ya'lamu qadrahu ghayruhu wala yablughu wasifuuna sifatahu. Maa ngi seede sell buur bi nga xam ne darajaam kenn xamul ku dul moom ci boppam, te way melal yi mënuñu koo melal ba jox ko melal wu niroog ba mu doon. Seydina Abubakar Siddiq ne subhaana man lam yaj'al li xalqihi sabilan ila ma'rifatihi illa bil ajzi an ma'rifatihi. Maa ngi seede sellu buur bi nga xam ne rëddalul jaamam ñi yoon wu ñu mën a jaar ngir xam ko lu dul wenn yoon rek, mooy yoon xam ne lot nañ ci xam ko. Koo xam ne nag xam nga nangu ne Yàlla mbindeef lot na ci xam ko, loolu daanaka ak xam la ndax aw meloom la, lenn ci meloom la. Kon ragal nag ñetti martaba la, ñetti daraja martaba ñoo am: ragal jaamkat Yàlla yi, ak ragal way ragal Yàlla ñi dëgg dëgg, ak ragal ñi jege Yàlla, ñi suñu borom jege la, lu muqarraboona yi. Ndax ki nga xam ne dafa ragal def bàkkaar ngir dem safara, ragal mooy Yàlla ngir ragal dem safara, ak ki nga xam ne dafa tiit ngir ragal Yàlla ndax sañ-sañam bi lu ko neex def taxawul fu mu ko jëmee, loolu ko tiital.
Nee ñu Cheikh Abdul Qadir Jilaani nee na suñu borom jox na ko 40 kóllëre yu wóor ne wan ko ne du ma la defal benn pexe, maanaam rek ci bu doon digal nit ne ko du ma la wor mukk, fa ma la jëmee mooy fa gën rek, waaye loolu lépp taxul nee na xelam dal. Nga xam ne am na ci aarifoon yi wax ne bu àndoon ak nit 40 at xam ko ci tawhid ji gën a mag, mu ànd ak moom benn bis dugg ci jàkka, benn kenn rek dox digganteem ak moom, bi mu daataan ak si moom fekk ko mu dee, tax mu mën a wax ne dee na ci tawhid, ndax ni mu xamee ne ni nga xam ne noonu la seytaane mel ci fëkk tawhid ak ni xolub nit gaawee ci soppiku, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na xolub jullit mu ngi ci diggante ñaari baaraami suñu borom min asaabi rahmaan. Naka noonu ni nga xam ne noonu la suñu borom amee ay mbir yoo xam ne fii ruu di tàmbalee rote ba fu muy rote kenn xamu ko lu dul Yàlla, muy ay géeji secret, yéeme gi mu yéeme ak kàttan bi suñu borom am ak sañ-sañ bi tax na noonu seen xalaat saxatuñu fenn ngir tiit kooku nga xam ne boobu ragal la am. Ak beneen xawf bi nga xam ne seetul safara ak àjjana la yemale, seetul benn mbindeef bu Yàlla bind lu mu mën a doon, te Yàlla ci boppam tax na dox na diggante ak xalaat àjjana, dox na diggante ak xalaat safara, ba gisatul dara. Moom Yàlla ci boppam rek la xelam di nekk, moom la ragal ngir kàttan gi, moom la bëgg ngir melo yi wax yi xam ne melo yi bëgg la ba mu daj. Kon ñett dara yi ñooñu xaw am na ko, naka noonu rajaaw yi am na ko, ndax suñu borom nee na inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin, waaye muhsinin tere buñ ko seetee mooy genn wàllu ngëm, genn wàll bi ci des mooy xam Yàlla. Kon genn wàll gi yëpp nag muñ a koy muñ a ciy dimbali nit. Moo tax ñu ne asabru nisful iman, muñ mooy genn wàllu ngëm, ndax lépp luñ tere bala nga ko mën a bàyyi da ngay muñ, da nga koy muñ. Lépp luñ diglee da ngay muñ soo ko mën a def na mu yelle. Naka noonu tuub, tuub itam saxoo ko foo toll, ndax tuub moom rek mooy saabu bi far bàkkaar. Kon nit ki war na fu mu toll di tuub, ndax gannaaw fu mu toll di mooy, ndax donte mooy lu woon mooy yi ñu xamit fu mooy moom lu naqaree waxtandiku la, ndax cër yëpp dafa mat te cër bu ne am na mooy ba muy mooy, te mooy yi des gën a diisante, gën a waxtante, gën a jafee defante. Waaye nag mooy yoo xam ne wattandiku ko jafe na trop. Moo tax nit ki bu fekkee ne dafa bëgg mel ne ku musula mooy fu mu toll day tuub, te tuub ak i sartam, ñetti sart yooyu ñu ci waxoon mu matal ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na di leen jéggalu suñu borom, man de bis danaa ci jéggalu 100 yoon. Daf ko wax waaye lu bari la koy jéggalu. Ba tey tuub itam, ndax nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam suñu borom ni mu béggee ci jaamam bu tuub moo raw waa joo xam ne dafa doon tukki ba nekk ci digg àll bi, war waayam ba nga xam ne ca la aju, ca la sëfoon ndoxam réer ko, mar bi jàpp ko, mu wër a wër ba jaaxle, amatul pexe, mu sonn tëdd di noppalu. Naka mu nelaw tuuti yeewu fekk waruwaay bi ak ndox ma taxaw ci kanamam, nam ciy biggee, mu ne ni suñu borom di biggee ci jaamam bu tuub moo ko raw. Kon suñu borom bëgg na ku tuub. Nee na itam képp koo xam ne dox nga jëm ci man di tem, may waaxu jëm si ci yow man Yàlla. Képp koo xam ne yaa ngi waaxu jëm si ci yow, ma car jëm ci yow, car jëm ci yow, ma daw jëm ci yow. Dafa wane ne rek na bépp boo jëmee ci Yàlla, Yàlla dana la gàttal, dana la toppatoo. Zuhdu moo di dëddu, dëddu àdduna. Sëriñ Tuubaa wax na ci Masaalikul Jinaan ne képp koo xam ne tuddee nañ la ku dëddu, tagg nañ la ci wépp xeetu tagg, ndax dëddu moom, dëddu àdduna, xam kii kenn du ko def lu dul ki nga xam ne Yàlla yërëm na ko te yéene na ko mu mucc. Ndax àdduna lu ñu rëbb la, lépp li ci àdduna lu dul turu Yàlla ak jàng jàng suñu borom rëbb na ko. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom ba mu bindee àdduna ba tey mësu koo xool ndax dañ ci moom, ndax jéppi ko. Nee na àdduna ba ko suñu borom seetee ba peese ko ak mbagum yoo, mbagum yoo not ko, booba la ñu xam ne suñu borom tegu ko fenn. Naka noonu wakkiilu, wakkiilu sa mbir ci Yàlla nag, wakkiilu nag ku xam Yàlla rek koy def ak ku sàmmonte ak Yàlla bi am ci mbindeef yi. Naka noonu kontaan ci lépp lu Yàlla def ak sopp Yàlla daanu ci dem. Al imaanu al muqawa bil mukashafati zawalu xashawati qalbi. Ngëm nag, ngëm gi gën a gëm, gi gën a mag mooy ki nga xam ne dafa jaamu Yàlla ba kiiraay yépp yi doxoon diggante ba boromam, suñu borom muri ko, muri ko ci xolam, mu am mukaashafa. Mukaashafa boobu nag yi yëpp ngëm goo xam ne gi ci la sës, mooy ngëm ga gën a wér. Ndax al imaanu bil xaybi mooy dooru ngëm. Boo ci saxee nag booy da nga am al imaanu bil mukashafati, maanaam suñu borom daf lay wuññil kumpa gi dox seen diggante ba nga dem ba àgg ci mushahada. Li ñuy wax mushahada mooy jàkkaarloo, dem ba jàkkaarloo màggu Yàlla gi, tedd ngaam gi, léppam nga jàkkaarloo ba nga xam ne bu ñu wuññi woon kiiraay yëpp du tax nga gën a yokk ak wóolute. Sa wóolute dem na ba àgg fa mu mën a yem. Da ngay dem ci topp loolu ba àgg ci fanaa, mooy jeex ci Yàlla ba xameetoo dara ak dara. Jeex boobu boo ci jógee da ngay dem ci tamkiin. Tamkiin mooy nga tàmm jeex ba sax ca, ba jeex gi jeex yi dilatul ci yow, ba nga mel ni nit kese di mel, te fekk na jaar nga ci jaarwaay yëpp ba jàll ko, ba xam la fa nekk, xam ña fa jaar ñëpp nañu fay jaare, xam li ngay xam ci Yàlla lépp nga xam ko ba mu mat, te du tee nag, te du tax mu wëlbati sa dara, nga dellu siwaat mën a yem ak nit ñi, mën a wax ak ñoom lépp. Te loolu day fekk nga weesu talwin. Bu ko defee nag nga àgg ci li ñuy wax baqaaw.
Ragal boobu nu waxoon nag weesu nañ ko, waaye mahabba mi ci topp te moo di sofeel, sopp ci boppam mooy li gën a am kàttan ci digg ci tawxiid. Sopp Yàlla, sopp Yàlla, sopp boo xam ne gii da nga ko sopp ba mu àgg ci dayob sopp, mooy dayob texe, mooy tax nit ki waxtu wuy génn àdduna ruuxam du geesu jëm ci àdduna ci dara, day yàkkamte àgg ci boroomam, te yoon wi muy jaar nit yoonu mbég la ak bànneex, fu mu toll mu gën a neex ba muy ba ruu gi génn mu dugg bar sax ba faru ngay nekk ba keroog ñuy dekkal jaam ñi, day nekk ci xéewal mel ne ku nekk ci àjjana. Bu fa jógee itam waxtu wa ñuy nga xam ne ca la ñuy jaam ñi taxaw, suñu borom yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yonent bi wax na ne giñ na ne ci ki gëm dëgg dëgg gëm bis penc ba li muy yàgg-yàgg, li muy tiis tiis, li muy metti metti, moo gën a weex fi moom julli waxtu, moo xam ñeenti rakka la wala ñaar wala ñett, julli boobu gën a tiis fi moom bis penc ba moom aji àgg foofu ci ngëm. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na suñu borom waxtu yépp boo xam ne sopp na jaam dana woo Jibril ne ko yow Jibril kii sopp naa ko, bu ko defee Seydina na nga ko sopp yow, bu ko defee Seydina Jibril dana woo malaayika yépp woote wan leen ni leen suñu borom sopp na diw, sopp leen ko, bu ko defee ñu ak nangoon ci xol yépp nangu ko, ñu daal di koy wàcce ci kaw suuf, bu ko defee jaam ñi nangu ko te duñ ko sañ a bañ, duñ xam lu tax. Ku ñëw Abu Saïd al-Xarraas nee na maqaam mi ngay njëkk a jot ci koo xam ne ki suñu borom jox na ko tawxiid te mu dëgg ci tawxiid, melowoo ba nga xam ne aw meloom la, aw jikkoom la, mënatu caa dañ, kooku moo di jeex mbir yépp ci xolam ba nga xam ne dara lu dul Yàlla du nekk ci xolam, mu wéetoo nag suñu borom dong dong. Mu ne kooku jaamu Yàlla yi muy jaamu Yàlla dootu ci yëg benn coono, bànneex lay doon nii nit ki nga xam ne nit kese la, ni muy bànneexoo ci lekk ak naan ak nelaw ak noppalu, noonu la topp Yàlla yi di neex ci moom, nga xam ne dootu ci am ak diis ci ay cëram, coono bépp day dañ. Naka noonu day saxoo sawar ci topp Yàlla fu mu toll. Ku ñuy wax Muhammad ibn Wasi nekkoon na nit koo xam ne suñu borom dafa yàggoon a jaamu Yàlla sax ci takk ci ba nga xam ne suñu borom jox na ko melo woo xam ne melo jaamu Yàlla la, ba ku tay ku liggéeyal Yàlla ba tàyyee ba tàyyi boo ko gisee rek daal di sawaraat ba mel ne yow mii yaa ngi soog a tàmbali, ndax boo ko gisee rek gis bi nga ko gis day am secret bu jógee ci moom daal di dikk ci yow boo xam ne mooy dugg ci sa xol leeral ko, daal di neexal ak topp Yàlla ci yow, daal la ci sawarloo. Mu ne naka noonu cawarte boobu nga xam ne day ànd ak bànneex boo xam ne ci xol bi lay nekk te dara tax cër yi dootu yëg coono. Gis nañu ci gaa Yàlla yi ñu bari ñoo xam ne julli 100 rakka ci naafila gannaaw bu ñu jullee farata yi dañ ko daan def bis bu nekk, bis bu nekk 100 rakka, boole bis bu nekk ñu wàcce Alxuraan kaamil bi benn bis bu nekk. Ak ñi nga xam ne waxtu wu nekk bu ñu jullee gee, njàpp mi ñu jullee woon gee ci la ñuy julli suba, maanaam bu ñu nelaw dañuy fanaane jaamu Yàlla ba seen njàpp di toj ba sulli ba suba ñu julli ko ci njàpp moomu la, tax saxoo loolu 40 at. Nga xam ne kon ñooñu la suñu borom yombalal ak jaamu Yàlla, neexal leen ko. Nga xam ne itam dem nañu ba Yàlla rek a neex ci seen xol ba nga xam ne lekk sax amatul caq ci ñoom, ba loolu yóbbu na leen ci benn doomu ñebbe daañu toog weer duñu ko weesu, te du feeñ ci ñoom dara, du feeñ ci seen yaram, du feeñ ci seen kàttan, du feeñ ci seen xol, du feeñ ci seen jaamu Yàlla, du feeñ ci seen dara. Nga xam ne seen itte moo gën a ñaw ya lépp loo xam ne bëgg nañ ko himma jooju lañ koy defee. Ku ñuy wax Adi ibn Musaafir, Adi ibn Musaafir boobu nekkoon na nit koo xam ne dafa farlu woon ci jaamu Yàlla ba nga xam ne nee ñu sax yuur gi dafa muusoon ba nga xam ne bu sëggee mu ne këram noonu nga xam ne yegg boo xam ne yettuñu ko noonu lay nga xam ne di yëngoo ci biir bopp bi, nga xam ne Seydina Abdul Qadir Jilaani sax daf ko di xool ba mu yàgg mu ne wallaay su fekkoon ne am nu wóotu maanaam nekk yonent daañu ko fàgg, kon kii dana ko am, ndax farlu bu mu farlu woon rek. Nga xam ne am na ci gaa yooyu ñoo xam ne buñ ne woon ëllëg la yawmal qiyaam, ëllëg la saa di taxaw sax, du tax ñu mën a yokk ci liñ doon def dara, du tax seenu wóolu Yàlla wala seenu dara yokk, nañ meloon daal mënuñu koo weesooti. Nga xam ne buñ wuññi woon kiiraay yi suñu borom yéene doomu aadama yëpp itam, loolu lépp du tax ñu mën a dolli ko dara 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 dara. Nga xam ne dañu dem ba seen gëm mel ne gëmu malaayika, gëm dem ba xam ne seen gëm day jege gëmu yonent, nga xam ne dañuy dem ba àgg ci li ñuy tuddee as-siddiqiyatul uzma. Yonent nag moom nga xam ne ngëmam dañ koo mooñaale ci moom, du lu ñuy fàgg moom, moo tax mënu la niroo gëm kenn ku dul yonent, ndax yonent bu fekkoonte ne dañ ko taaroo ba mu nekk doom, buñ ko jëree képp ku am basira da nga dégg, da nga dégg. Dañu dem ba seen gëm mel ne gëmu malaayika, gëm dem ba xam ne seen gëm day jege gëmu yonent, nga xam ne dañuy dem ba àgg ci li ñuy tuddee as-siddiqiyatul uzma. Yonent nag moom nga xam ne ngëmam dañ koo mooñaale ci moom, du lu ñuy fàgg moom, moo tax mënu la niroo gëm kenn ku dul yonent, ndax yonent bu fekkoonte ne dañ ko taaroo ba mu nekk doom, buñ ko jëree képp ku am basira da nga dégg, da nga dégg muy tudd Yàlla, doom boobee ñu naan muy tudd Yàlla.
Ku ñuy wax Sëriñ Fadilou Bousso moo ko bind, muy laaj Sëriñ Saam ba xam lan mooy atteb mawtu alladina kaabaduni badalu min mawti nafsi ma naxaani jadalu.
Te fekk na loolu Sëriñ Tuubaa moo ko wax, te it fekkoon na Alquran wax ne kullu nafsin daa'iqatul mawti, te moom gëm na Alquran, gëm na it waxi Sëriñ Tuubaa, waaye loolu nag bëgg na ci leeral. Bismillah.
Mawtu lazina kaabaduni badalu min mawti nafsi ma naxaani jadalu. Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu taala anhu wa ardaahu wa ana ko wax ne deewu gaa ñi jànkoonteeg moom mooy bi mu ne nii la ñu ne du nii, nee na ak deeyam watte nañ ko deew ak deew ñooñu, maanaam ñooñu la ñu jox ak deeyam. Am na fu mu wax ne waqaaniyal mawta wal amraada yarfauni bi ruuxi wal jismi lil jannati war raaxi. Suñu borom fegal na ma dee ak tawat yi, daf may yëkkati ak sama roo ak sama jëm ba àjjana ak sama noflaay. Loolu ku xam dara mënuloo ko dingat, boo dul murit it boo jàngee dëgg gis nga ci alquran baat bi laay wax ndax ay darajaat la ne shahid du dee. Alquran wax na ne bu leen ne mukk gaa ñi nga xam ne dee nañ ci biir yoonu Yàlla, maanaam gaa ñi nga xam ne ay suhadaa lañu. Shahid mooy lan? Shahid boo gisee amuñu sikki sàkk ci ne bu soobee Yàlla ku ñu yërëm la te ku mucc la, buñ ko julleewul, sanguñu ko, sanguñu ko it, ndax yooyu yëpp li ko waral nit damaa waxoon ne fii roo di génne ci yaram secret yu xóot yu jeex yu bare ngi fi, jaar-jaar yu bare ngi ci biir yu waral nit ñi di ko sang. Te nit sang bi ramz rek la, maanaam symbole la, ndax li mat a sang mooy xol bi. Ndax nit buy génn àdduna xam nañ ne ruux ci boppam ak xol seen alaaka dafay laaj waxtaan bu gudd gudd, waaye xol mooy bërëb bu bëgg, mooy bërëb bu ngëm, mooy bërëb bu ragal. Ngëm Yàlla, ragal Yàlla ak bëgg Yàlla wala bëgg leneen lu mu doon ci xol la nekk. Nit nag bu nee ci àdduna am na kër, am na doom, wala am na ndey, am na baay, am na ay xarit, am na alal, am na ay yére, am na bërëb yu mu miin, am na ay mébét, am na yooyu yëpp, am na ko, te yooyu yëpp bu ruux di génn yaram yooyu yëpp day taxaw. Bu ko defee yooyu yëpp ay tâche lay def ci ruu gi, mel na daf koy xëccoo, day mettil sukuraat si. Ndax boo seetee ne nit ki am 1000 dërëm, kii am 10 dërëm, buñ ko dee nangu ci ñoom, ki am 1000 dërëm moo gën a mettile, moo ëpp naqar ki am ki ñu nangul 2 dërëm. Naka noonu ki wékkoon léppam ci àdduna, àdduna nekk ci xolam di lim gën a bëgg, yi mu bëgg yépp di mbiri àdduna, bis buñ ko dee nangu ci moom, buy génn ci moom, aw mettit lay doon ak naqar woo xam ne ke la gën a bari bëgg-bëgg ci àdduna, gën laa lab ci àdduna, xolam gën a fees ak àdduna, buy tàqali ko àdduna moo la gën a metti la yow mi nga xam ne yaa ko gën a néew lu la tënkoon ci àdduna. Shahid bi nag, maanaam ki dem ci xare ba ci yoonu Yàlla ba dee nag, moom bi muy dem ci xare ba génn na yooyu yépp ci xelam, ma ngi dem jaay ba kanam Yàlla, fas yéenee dee dem àjjana. Xalaatatul dellu si ci këram, xalaatatul dellu si ci alalam, xalaatatul dellu si ci soxnaam wala ndeyam ak baayam wala doomam, yooyu yépp génn na xolam. Génn xolam gi mu génn xolam te xam ne daf koo jaay Yàlla, Yàlla nangu ko, fóot ko ci xolam ba mu set wecc. Waxtu wu roo di génn ci jëmm, yooyu yëpp dañ leen di dagaase, takk ndoor yi dara ci loolu du dal ci xol bi. Bu ko defee loolu yëpp la mu ko jaayee woon nag, muy leer Yàlla, ngërëmal Yàlla, ñooy tiim roo gi di ko leeral. Bu ko defee nit ki fi mu jaaroon bi mu juddoo ba bi mu fiy jógee, yooyu yëpp gannaaw dafa marqué woon ci aras, ndax aras dafa mel ne masalan buñ la dee wax ne seetu boo xam ne yaa ngi taxaw ci kanamam, loo def mu ngi suura baan ciy feeñ. Fi nit ki jaaroon fépp daf cay taxaw. Waxtu woo xamee ne nag baaraam tànk bi commencé na sedd ba bëtam yi bokk ko jëm asamaan, nga xam ne ñaari unsur, ñaari élément yi nga xam ne moo composé woon nit ki, Muy ruu ak yaram, lenn lu ci nekk yaa nga jëm ca fa sa cosaan, fa nga cosaanoo. Ruu jëm al malaul ala, yaram bëgg a dellusiwaat ci suuf ba tax jëmm ji diis noonu. Nga xam ne lépp lu mu bëggoon ba bëgg ga ëpp, loolee day dal di ñëw keral ko, wala bu fekkee ne bëgg ga gën naa ëpp, dana ko téye di ca jàppalu, mel ne daf koy xëcc. Da ngeen dégg sax lu néew, lu ngeen néew néew dégg ñu naan diw dafa siisu, maanaam dafa bëggoon doomam trop wala nangamam, ba bi mu deewee dafay diis, bu ñu ko yëkkatee ba day ñëw laal ko mu soog a mën a dem, wala yu mel noonu yëpp misaal la. Nit ki ni mu gënoon a ajoo ci àdduna, ni xolam gënoon a ajoo ci àdduna, la génnam àdduna gën a tiise, ci la teqalikoog loola gën a tiise. Bu ko defee safara woowu nga xam ne ñaar ñi miinante woon di teqalikoo, muy ruu ak yaram, ruu jëm malakut al malaul ala, yaram na ma jëm ci suuf, ñu war koo suul mu delluwaat fa mu jóge woon. Naka noonu nit ki xol itam ak bérébu bëgg-bëgg yooyu mu woon, bëgg-bëgg yooyu yëpp taxaw, ak melow malaayika mi ni muy melowoo, nga xam ne sa melow jëf lay indi, nga xam ne li nit ki njëkk a gis ci jamono boobu, xam ne gisatu dara lu jëm ci àdduna, mbirum malakut lay tàmbalee gis, ay jëfama ciy jiitu, moom lay njëkk a gis, ak melo ya ñuy melowoo, jaar-jaar yooyu yëpp nga xam ne aji dee ca lay jaar, ak yeneen yu ñu mënul a wax, ak yeneen yu ñu xamul, ak yoo xam ne Yàlla rek ko xam. Yooyu yëpp jaam bi nga xam ne suñu borom fegal na ko dee, boo déggee dee loolu mooy métti woowu dong. Boo déggee ñu ne mu ngi mel ne junniy jaasi yu dalandoo, te bu ci nekk nga yëg métti itam na nga ko war a yëgee. Boo déggee ñu ne mu ngi mel ne car bu fees ak dëkk nekk ci biir doomu aadama bi, ba fu fi nekk, li ko dale ci yuur gi ba ci karaw bopp bi ba ci baaraami tànk yi, fu ci nekk dég yi, dég yi sam ca ba fees, ñu xëccandoo ko doole ba mu génn, bifaale ay suux, bifaale ay siddit ak der ak yàpp yépp, ñu misaale ko génn ko ruu. Am na génn ruu yu gën a metti yooyu, am na génn ruu yu mel noonu, am na génn ruu yoo xam ne méttiwul, nit ki du ko yëg. Léegi nag loolu buñ la dee misaal dee, loolu dong nga li ci des aw melow kaw la wi woo xam ne tekkiwul dara, suur la woo xam ne ba tey mu ngi bokk ci xijaab kiiraay yi nu wanee woon, ngir suñu borom wane ne kullu nafsin daa'iqatul mawti, jaam bu nekk, bakkan bu ne da nga jaare ci jaarwaay boobu ci zaahir, waaye nag biir ba noonu mu wutee. Ni ma misaale woon barki démb ne dee, nit ki koy xool gis kii dee mënu la xam ndax dee gi metti na wala métti, ndax mën naa yàgg ci nit ki ne 100 000 at moom kii dee, mu gaawe ci ñi koy gis ne xefinu bët ak xeppi. Ni ma waxee woon ne waxuma suñu borom, waaye wàllu yi suñu borom may na leen ñu mën a tali temps bi masan ba benn minute mat 10,000 at. Am na benn wàllu boo xam ne dafa mosoon a tànk ndox di sangu, naka ba mu demee ci wanag wi, fi mu sangu ba fu muy génne, dem na ci meneen réew moo xam ne ci jamono yu njëkk ya yàgg na fa ba liggéey fa, ba am fa soxna, ba am fa ay doom yoo xam ne yu mag lañu. Bi mu dikkee di ko nettali, kenn gëmu ko, ba doom yaa agsi ñëw di ko laajte. Loolu xewoon na. Nga xam ne kon kàttan suñu borom xel mënu koo xalaat. Léegi nag buñ nee dee, suñu borom fegal na ko jëmm ji, mooy jaaruwaay yooyu nga xam ne boo fi jaar, ni ngay gisee jëf yi ni mu lay tiitale, ni malaayika mi teewe ak melaw muy indi, bëgg-bëgg yooyu nga xam ne bëgg-bëgg yi doomu aadama yépp la ci àdduna, ngay teqalikoo moom, teqalikoo ruu ak jëmm, ak ni ñu fasantee worma, ni ñu yàgg ànde ba jaxasoo bay lenn, yooyu teqalikoo yooyu yépp ak yi ñu mun la wax yeneen ak yeneen, bu ko suñu borom fegalee jaam bi, fegal ko dee, fegal ko mettit ya cee aju ak tawat yi nga xam ne yépp yaram dana ko tawat ci biir bàmmeel bu tàqalikoo bu ruu dellusee. Misaal naa ba tàyyi ne ñoom nga xam ne noonu la ñuy waxee ruu, rapport yi muy am ak yaram, ni muy évoluer, ni muy changé, ci bu nekkee ci biiru dem te juddoogul, ni muy dundee, parce que mu dund ñu ñaareel bu dundee, bu juddoo ba ne ci àdduna ak buy nelaw nga xam ne dootu gis, du dégg, du dégg ñu xam ne génn na ci àdduna te deewul, ak bu nee ci bàmmeel nga xam ne day dund dund boo xam ne li muy yëg lépp moo ko yëgee ci bàmmeel, waaye ruu gaa ngi ci beneen béréb nga xam ne dafa mel ne dañ leen a jokkale, fu muy jëm ñu ngi ko yëgee ci bàmmeel bi. Buy dekkiwaat yow waxtaan nga xam yëpp bu ci nekk ak façon dund yooyu bokkul ak woon, te façon dund yooyu yëpp bu ci nekk rapport bu ruu di am ak yaram mooy modifié, nekk beneen modification. Gaa ñi nga xam ne nag suñu borom daf leen a fegal dee, fegal bi mu leen fegal dee, maanaam yi mooy duñ jaar ci jaarwaay yooyu yëpp ba noppi itam te teqalikoo boobu nga xam ne yaram ak ruu dana ko teqalikoo duñ ko yëg. Ñaa ba noppi itam te du fanq seenu jaamu Yàlla niñ daan jaamu Yàlla ci àdduna, nga xam ne ba tey nit Yàlla ñi bu ñu daanu génn àdduna, génn àdduna bu yàgg bu metti, ndax metti bi mooy mboolem lu mu bàyyi woon ci àdduna loola day jàq di jooy ndax bañ a tàqalikoo moom. Béréb yi mu daan jaamu Yàlla di tiit di am naqar ndax kenn dootu fi jaamu Yàlla, jaamu Yàlla bu mel ne comme fi doon jaamu.
Yooyu yëpp nga xam ne itam dana nit waaye Yàlla du àgg ci Yàlla dëgg, loolu itam dana yéexal ak dee wala dana ko metti. Yooyu yëpp bu fekkee ne nit ki su borom daf ko fegal dee, daf koy fegal wextani dee ak lépp lu aju ci dee. Fegal ko itam ni nga xam nit ki bu deewee jëfam dagg, dootu jëf. Bu demee moom ki nga xam ne su borom fegal na ko dee, bu demee ci bàmmeelam day julli. Te waxoon naa ne ñaari rakkaa ñu nit julli ci bàmmeel, ki Yàlla may mu mën a julli ci bàmmeel, ñaari rakkaa yooyu bu nit juddu woon bañ sosee àdduna di jaamu Yàlla, di jaamu Yàlla ba ba saa di taxaw, du am tuyaaba ju toll ne ñaari rakkaa yooyu nit ki Yàlla may mu julli ko ci bàmmeel, mu julli ci bàmmeel. Kon suñu borom fegal gi muy fegal nit ki dee, maanaa la moo xam ne ñi ko xam xam nañ ko, waaye ñi ko xamul dana ëpp seen bopp, ndax buñ gisee nit ki ko wax ba noppi mu génn àdduna ci zahir, nit ñi jàlloog moom, fekk na nag gisuñu dara ci zahir bi. Zahir ak baatin dañoo soree, la nga xam ne mooy li am solo mooy baatin ba, zahir si du dara. Kon loolu rek laa mën a tontu ci fii ci maqaam bi ci laaj boobu.
Ñaareelu laaj bi, boroom xëy na fàtte bi mu turam, waaye laaj bi leer na, moo di lan mu wuutale ak zuhul wal xafla? Mal farqu bayna zuhuli wal xafla?
Wal xafla.
Wal xafla.
Waaw. Zuhul moom du nekk naqisa, maanaam nekkul ak wàññi ko faw. Xafla nag fu mu nekk wàññi ko la. Lu dul benn xafla moo di bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne laqad xafiya alayya Jibril fi hadihi al-marra, bii yoon Jibril ñëw na xaw ma ko. Moo di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boobu dafa nekkoon ci maqaama yu kawe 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 kawe, maqaama ya ak lam cay door a dem ak diisaayu mbir ma, Jibril profité ci loolu ngir moom it ci boppam dikk gum dikk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ci yokk maqaama, yokk boo xam ne mu fekkee ne nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyiwul xel ci moom ba soxlaal ko ci ay laaj wala ci wax, wala maqaamam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam diis ci moom ba nam waroon a fàllee du ko fàllee, mu profité nag ci diggante boo xam ne bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa def luy nuru xafla ci zahir ci ngir waaraat yooyu, wàcc wàcc yooyu ci Jibril dikk ba dem, yonent bi xamewu ko, mu ne laqad xafiya alayya Jibril fi hadhihi al-marra, lu mel noonu. Kooku nag mënees koo tuddee bon xafla. Waaye xafla mooy lan? Mooy sàggan. Benn nit ki leneen ko itteel wala dara ittewoo ko rek, dafa gàttañ, maanaam ak li ñuy wax attention, attention moom la téyewul. Kooku mooy xafla. Zuhur nag ci boppam, azahir dañ ne laa xukma lahu, alxaafil moom lahu xukmun, waaye ama zuhuru fala xukma lahu, ama zahir fala xukma lahu. Zahir mooy benn xelam dafa dem, li ko demal nag benn muy mbir mu rëy, mbir mu rëy occupé ko ba lii teew xelam dimu ci, ba lii teew wala mënu koo settantal, wala lii teew yëgu ko sax far, kooku mooy zuhuru. Yawma tarawnaha tadhalu kullu murdiatin amma ardaat wa tadau kullu daati xamlin xamlaha. Bis penc ba zuhul ngir tiisu béréb ba ak mbir ma ak rëyaayam ak tiis wa moo tax jigéen ju nekk def zuhul, maanaam talatoo sa doom ji nga juróon, ji nga xam ne yaa ko doon nàmpal. Xam nga ne kon kooku du caa génni ñàkk attention, du sàggan, du sàggan, mbir mu rëy moo ko soxlaal ba talatu ko, maanaam ñàkk tal la. Loolu boobu xafla nag nit ki dara occupé wu ko, waaye ci doye di doomu aadama, ci woyofam moom, ci wàññi ko xel muy nelaw, masalan xel muy nelaw wala xel mu fàtte wala xel moo xam dafa def taatul, jëfatul ci jamono yooyu, loolu lañ tuddee ci jëm ci lu mu waroon a jëm mooy xafla. Zuhul nag mooy attention wu xel mi, maanaam jëfi xel mi ak la waroon a occupé, la waroon a liggéey, am leneen lu ko fëkk lu gën a rëy lii ba tax na talatul lii, loolu mooy zuhul. Dañ ne nag azahir laa xukma lahu. Ni ki tey xaal bi ma doon wax, nit ki nga xam ne dafa daanu, masalan dara xaal moo dugg xolam, leer boo xam ne léem na ko ba xelam newatul ci moom, ba julli jot julliwul, kooku zahir la. Zahir amul àtte, maanaam dafa war a fay rek julli gi, waaye du ci am bàkkaar, du ci am bàkkaar ndax amul àtte. Zahir la. Zahir amul àtte moo di duñ ko jàppee la muy jëf, ndax dafa am leneen lu ko ittewoo ba talatul dara, dafa talatul. Kon ñu ne tey masalan su fekkoonte ne nit ki dafa nelaw sax, man ne ci xeet la ci zuhur, ndax ku nelaw dootoo yëgatu dara, nelaw yi la occupé ba mënatoo génn ci nelaw yi defi leneen, kooku zuhur la.
Ah, suufi yu dana def zuhur, dana def zuhur. Suufi boo xam ne dafa dem ba nekk ci xaalam, léegi nit mën na ñëw wax ak moom ba dem te du ko yëg. Aarif waxtu boo xam ne nekk na ci sakra boobu, fanaaw ku ca toll, xadarata ba, xadaratu quds, xadara suñu borom tabaraka wa taala, ku ca dugg yaa ngi nekk ci zuhur, amatoo àtte ba ba ngay dellu si. Bi ñu laajee Imaam Al-Ghazali radiyallahu anhu ne ko ndax alquran jàng ko am na fu muy wàcce nit nga xam ne jàng alquran waratu ko, mu ne bu demee ba ca xadara ba nga xam ne li anna xadara xadaratu bahtin, nga xam ne nit ki dafay toll ci xaalatu zuhur yi nga xam ne yëkkati nañ xalima yi, kenn dootu ko bindal dara, boobu mu ngi ci zuhur, bu dellusee rek, waxtu bu dellusee ci xelam rek, wax jàng alxuraan war na, mooy atte yi dawaat na ci moom. Kon zahir moom atte yi du daw ci moom, xaafil nag atte yi dana daw ci moom, dañ koy jàppee li xewoon loolu mooy ci zahir.
Ñetteelu laaj bi, Cheikh Ñing moo koy laaj. Mu laaj ci mbiru ngëm. Muy dafa bëggoon ngëm, ñu wax ko maanaam melokaan bi nan lay def, ki gëm nu mu koy wone ci saay. Mu ni itam nan la war a xame ci boppam ni gëm na. Mu ni itam ñetteel bi, ndax yellu na nit di ñaan sunu borom dara di ko jaarale ci keneen koo xam ne yaakaar na ni moo gën a ëpp maqaama ci sunu borom.
Moo ëpp maqaama suñu borom.
Waaw, moo ëpp maqaama
ci suñu borom. Waaw, waaw, dégg naa.
Waaw, waaw, loolu. Muy gëm signe externe yi, maanaam melokaan.
Waaw, gëm mooy nga jëfe la nga gëm. Boo nee gëm naa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te yim digle defuloo ci dara, duñ la mën ne gëm nga ko. Nga ne gëm nga Cheikh Ahmadou Bamba, te lim wax yëpp defuloo ci dara, mënuñoo am noonu yenn signe yu ñu wan ne gëm nga. Léegi leer na la ne gaynde day fàdde, nit ne la néeg bi kat gaynde ngi fi, ci li ne boo demee dugg ca néeg ba gëmuloo ko lañ mën a wax. Bu fekkee ne waxtandiku nga néeg ba, dañ mën ne gëm nga ñu wax. Ngëmu jëm ci Yàlla nag azza wa jalla, nit mu ngi ko mën a jëlee ci yonent. Yonent mooy indi alquran. Bu dee lislaam, Muhammad alayhi salaatu wasalaam nga xam ne mooy yonent bu mujj indi alquran, yi mu wax nit mën na di jëfe li alquran digle, di bàyyi ci kaw yi mu tere te gëmul. Loolu moo tax laaj bi lu pertinent la, ndax bu dul woon loolu munaafiqoon yi du am. Munaafiq mooy ki nga xam ne dafa wax ni gëm na, mu ngi julli, mu ngi woor, mu ngi def lépp lu lislaam santaane, di wattandiku yi mu tere ci zahir, te fekk na benn lori adduna lay wattandiku. Xam na ne bu ko deful ñu xam ne kii yéefar la, te kon dana xat fa mu nekk, wala ñu ŋàññi ko. Loolu tax mu wattandiku nag xat googu, wattandiku xeebel googu, wattandiku lor yooyu ñu koy lor, tax muy jëfandikoo yi nga xam ne diine ko digle te gëmul diine. Waaye bu fekkee ne nit ki ci kaw ngëm gii ñu waxoon ne mooy baax bi, ni ki fukk yooyu lu limoon ak na nga koy gëmee, bu dee loolu nit ki mën na continuer di nax nit ñi ba faaw, waaye mënul nax Yàlla. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne dañ ma digal ma xeex ak nit ñi ba ñu ne laa ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Buñ ko waxee rek musal nañu seen bakkan, seen alal, seen deret ci man. Masalan, dootuma leen rey, dootuma leen jàpp, dootuma màng seen alal. Waaye nag wa xisaabuhum ala Allah, suñu borom boppam nag moom moo xam biir bi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam kenn sant ko moo seet xar xoli nit ñi ba xam ngëm gi ñu wax dëgg la ci ñoom wala déet. Li ko sant rek mooy ne nit ñi bu ñu nangoo ne gëm nañu di jëf li ngëm santaane. Xam ngeen ne Asaama ba nga xamee ne ca xeex ba benn waaye nee na ashhadu an laa ilaaha illallaah ba noppi mu rey ko, mu wane ne du woon dëgg ci moom, bi ko nit ñi booleeg yonent bi, saa bi ñu ko booleeg yonent bi, yonent bi ne ko lu tax nga rey ko? Mu ne daf ko waxoon rek ittiqaan, si daf ko waxoon ngir bëgg a mucc ak musal alalam ak deretam, waaye du woon dëgg ci moom. Mu ne ko toon nga xar xolam ba xam la ca nekk. Booba la wax xadis boobu ne dañ ma digal ma xeex nit ñi bañ wax ko. Buñ ko waxee rek nag léegi jeex na, dañ lay tuddee jullit, kenn du la mën a génne ci diine. Waaye nag Yàlla ci boppam moom amul kumpa, xam na li ci sa xol. Su fekkee nag weesu nga foofu, mën ngaa dem ba ñu xam ne ngëm gi nga gëm Joxe nag ay signes yoo xam ne mën na noo daal di dogu wala nu nangu nu gëm ne gëm nga. Gëm nga ne gëm ne gëm nga mooy jëf yi ngay jëf ci jëf yu baax, bu jeexitalee ci yow daanu nangu ne gëm nga. Am na loo xam ne bu la ko jaralee ci fàggu daanu ca mën a dëgg ne gëm nga, ndax bari na xëy na jëmm joo mën a waat ne diw mii daal yaakaar naa ne gëm na moom, mën naa waat, nangu naa waat ne gëm na, te dara waral lu dul ci yi muy feeñal rek. Mën nga tamit ba nit nga am doo ko la waat loo ne gëm na, doo ko mën a waat. Loola it lu ko waral bu doonte mu ngi julli di woor di ci yeneen jëfam, ndax nit jafe na lool mu nëbbu nax nit ñi ba faw, ndax di nax nit ñi ba faw sa ngir dund lu jafe-jafe la. Donte yaa ngi jëf yi ñu digle di wax yi ñu tere, am na jëf yooyu dana feeñal nit, waaye lu mu ci mën doon sharia ci boppam moom kuy jublu xibla rek tere nañu nga dàq ko ci lislaam. Kon nag ngëm gannaaw mbiru xol la, léeg-léeg mu am yu nu tegtal yu nu gëmloo ne kii gëm na, léeg-léeg mu am yu nu sikki sàkkaloo ci ngëmam, waaye feeg mu ngi jullee ko woor rek mënuñu koo dàqati ci biir sharia. Waaye nag waxuma la.